Malik a waxaat loolu waa jooju ca laamiya baati ne waxat xaala wax na wax bu wér xatuk taqiq la ku wax xasal badru sang bii may woy ne na law kusifa bu ñu uññi woon xeppaa muur gi dox diggante jaam yeeg jaanama ak mbi xibaar yi bés péncit bu bés péncaa wa isal jaximu suxirat Isa samsu kuwirat isal jibaalu suirat wa isal xisaaru utilat wa isal ahuusu usirat wa isal bihaaru sujirat wa isal nufuusu suijat wa isal maudatu suilat bi ayi zanbin qutilat wa Isa suxufu nusirat wa Isa samaau kusitat wa Isa aljahimu suirat wa Isa aljannatu uslifat alimat nafsun ma ahdarat. Jaanama pare na, waaye dafa am lu ko Yàlla doxale digganteem ak jaam yi ba teguñu ko bët. Bu ñu leen sangee ba ñu agsi nag muuraay boobu lañ naan ñeret. Bàyyi Alaaji Malik ne bu ñuy muuraay booba ñeret, yonent, waliyu, xutbu, sëriñ, borom xam-xam, jullit, kenn ku ne loo gëmoon Yàlla di nga ca yokk. Ku dul Sidina Aliyu la mu gëm lii gën a mënatu la yokk. Bàyyi Alaaji Malik ne na waxat xaala wax na ba tey hal badru njol màkk mii ne na law kusifa doonte wuññi woon nañu xitaa muuraayi safaraak doom aadama yi fa maa kaana du nekk yaqiinu ngëm ak Sidina Ali yu óolu du yokk du tonni tarfatalay limité na. Dafa jooju waay rek. Kon bu Moustapha ne maay néeg xam-xam mooy buntu ba feeñal na ko door a génn àddina. Kon kenn ku ci ne am na lu mu la moomee. Seydina Omar moom la Maodo wax ne wa aslama al faaruqu bin nabi, wa aslama al faaruqu bin nabi bi sababi daawati al Mustafa aslama al faaruqu bin nabi. Du noonu. Suma bihi ci duggug Omar ci lislaam kaana la xewe xuruuju fàngaaral ak julli. Waaw. Dal di ko jëme nag li naaw yil masjidi ba waxtu wa jotee ba mu tërëfee ba génn ci ca jigéenam ba fekk ñuy jàngal Alxuraan mu ne wan leen ma li ngeen yor. Xubaab yëkkatiku ca parawa bañ ko làq xam na ne bu feeñee tey mu dee ne bu leen ko ko jox. La yamassuhu illa al mutahhar. Omar ne wan leen ma ko, ñu ne ko duñ la ko wan. Mu songo gorom bi denc jabaram bipp ko ku bari doole woon la goro ba daanu ci tànk mu war ci kawam. Jigéenam bi nag mënatu koo muñ, doxe Omar gannaaw di ko dóor naan ko yaa adama laahi wàccal julit bi le. Omar bitu loxo ko naka la ko bitu loxo jaarom bi dal ci jépp ndaw so mun a tàcc xar deret ji tuur. Deret nag dafa foor, naka la gis deret ji rek xiqi dal di wàcc jëkkër ji fompal ko ndaw si na ko am na lu ma Yàlla sànni wan leen ma rek fu Moustapha nekk. Tërëfa jaasi ja nag jëm ci ne boobu ñu ngi ci sixa xur mu xat la benn bunt la am. Omar mën ci góor yaa dina li tax nga xam ne ne bi kenn du moom ci fit. Alaaji Maalik lu nekk ne bi nettali na ko lu nekkam, waaye bi mag si ci njàmbaar gi ne du ma ko wax. Maa kaana taxtaaju tabyiinan mu way.
Maa kaana, maa kaana yellul, jaaduwul, maa kaana soxlawul. Dëgg-dëgg wax naa taaru na bi, wax naa gaawaayam, wax naa tabeem, wax naa lewetam, wax naa xam-xamam, waaye dëgg-dëgg nag njàmbaar gi soxlawul a wax. Maa kaana soxlawul, nekku taxtaaju di yittewoog soxlawu tabyiinan ak leeral shujaatahu njàmbaar ak Mustafa. Duma ci wax dara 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 rek laa wax, bàyyi la. Boo ko bëggee xam daal, fa laajal, fa laajal ahlal madina, waa Medina ña mu dëkkaloon, laaj leen rek layla farsi. Dañu tëdd ba digg guddi, am yëngu gu yëngu ci biir Medina, yëngu ngay niroog njàngal. Njàngal mooy xare bu dox guddi bu ndaw pour toj ci dëkk bi. Kuy góor dégg yëngatu booba, yokkaat nga sa malaanam càngaay pour tëjaat sa bunt ba mu gën a dëgër. Ña fa gën a ñemeñ ñu ngay jóg di jéem a wut ku ñu àndal. Ba ñu mëttee, ña fa gën a ñemeñ, ba ñu mëttee 12 di seeti yëngu ga fa mu jibe, lañ dajeeg njol màkkaa ngi maf ñandu fas di ñibbisi, ne bu ngeen yeboo tëddi, dara xewul, dem naa ba ñëw. Loolu rek laa leen di sànni. Kon du soxlaa wax, du soxla ma wax leen ne bi ñemeñal, laajal waa Medina rek, laaj leen seen guddik tiit ga, jàmbaar yépp tëjaatee seeni néeg sànguwaat, ñu gën a ñemeñ ut ñu leen gunge, dajeeg moom, moom kenn mu liiru ñibbisi. Kon da nga naan Moustapha, ba Omar jógee jaasi dikk ci passage bi muy benn, gaa yépp a ngi ci biir xurma. Dañ ne nabi Omar yi ñëw kat dafa ngànnaay. Nabi muñ ne baleen ko lu mu fi indi fekk ko fi, baleen ko lu mu fi indi fekk ko. Omar ne dara teg jaaseem di xiim xiim ba muy taxaw rek, njol màkk na yaa loxoom ne nuus ci jaasi, ne ko bip, ba Omar mel ni ku langal. Mu ne ko matte tan taxayaan ibn Xattaab, ba kañ, ba kañ li nga nekk? Naka la ko ne bip rek wax ko loolu, ne ko jàkk bët yi. Anwar mu buure te fetal ca xolam Ousmane Omar ba ndeysaan mu ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alaaji Malik nag ne la 39 yooyu ki leen mottali xam naa ko, Omar la tudd, moo jébbalu ci njool mag ngir sabab ak ñaan gu nabi ñaan ca waxtu wa. Mu toog tuuti, waxtu wi jot, ñuy préparé pour def nañ daan def. Mu ne ko xanaa du ñoo nekk ci dëgg? Nabi naa kañ. Mu ne ko du ñoo nekk ci fen? Mu ne kañ. Mu ne ko tey leen a bëgg nëbb tey génn leen. Ba Alaaji Malik ne buri bu kuri kuri mur ji foo ne joxante ko, joxante ko. Xuraysin gépp nag ñaari gan nuyu leen ca yor yoru dég dég ba ñëwee toftale ñuy mag ak rak, gan gu ci ne xam naa turam. Ñu ne kan ak kan la si? Mu ne leen balaa guddi.
Wazaara hullun, wazaara hullun wa udunun yaa uxayya Quraysaan, wazaara hullun Quraysaan yaa uxayya, wazaara udunun Quraysaan yaa uxayya, yaa uxayya ma yazunnuuna anna al-amra sul wadami. La ilaha illallah. Dafa rek wa kaana sihaabu diini saa darami ak ma yazunnuuna anna al-amra sul wadami. Ci inna day nasab lisim bi rafaa xabar safaanoo kële. Ma ne xoolal rek lii Maodo génne léegi ne wa kaana sihaabu diini raa darami, ne léegi inna lamra wol wadami. Cëm. Sidaaji Malik nee na wasaara gane na. Ñu ne moo si ku gane, mu ne hullun gan gu ñuy wax toroxte. Ñu ne ko mu gane, mu ne xuraysun gane gu ñuy wax Xuraysh. Ndem xabila la wala muy xëy. Xuraysh dina nekk malayin sërif, dina nekk mu sërif. Su fekkee da nga ko def xabila, dafa dal nekk malayin sërif ngir li mu lamboo. Su fekkee ne ki ne nag da nga ko def xëy gaño, dina ko doon, dina doon giir. Da nga naan wasaara gane na ngir tuubug Omar. Ñu ne waa ji Malik ko gane si mu nga ne hullun gan gu ñuy wax toroxte. Ñu ne moo ñu mu gane nga ne Xuraysaan, gaño gu ñuy wax Xuraysaan seen fit yu rëy. Ba muy ñëw nag moom toroxte mu ngi jiit leeg rakk ko xam di ñuy wax us nun njàqare, njàqare toroxte. Keroog nuy si nañu gaño gu ñuy wax Quraysh. Ñu ne leen ko yóbbu, mu ne ma suma noonu suñu jortu mukk ne ana lamra naka islam wël wësal nii borom ak doole ko la bay xëcc ko toll ni Omar. Jasaaw daaw naa xeran bi daaj Malik.
Wallahi, wallahi taxaw.
Kër gu ne Omar tuub na dugg ci Omar. Ah, kon da ko yóbbu tàkk pex turam woowu ak fitam woowu mooy jàllawle di jàllawle ba ku mës a dangereux mbaa ku mës a am lu war a jël fit moom lañ fay ñëw. Daayima Omar Foutiyou mi ko doon téere yi d'accord nañ ne ay ndemente la miim raa mooy Omar. Chiffre lañu, leetar lañu. Ay ndemente la 70 la, miim 40 la, raa 200 la. Omar Foutiyou nee na sama Omar ji nee na lu ma ci dara. Waaw, ay ndemente la gi 70 la, dund na 70 ans. Miim gi 40 la, def naa attaquement 40 fois. Raa gi 200 la, taalif naa 200 bukki. Dund naa ay ndemente la gi xeex miim gi taalif raa gi.
Loolu day kenn ko mos a dégg. Kenn musul dégg loolu.
Waaw, mu ne man Sidna Omar dafa am yowut bu say-say bu dëkkoon ak ñebe di ko naqaral, jënd ñaari mbaam bi mu tudde ko Omar bi Ababa. Bu ñëwee sëf di door rek ah Baba ah ba am suba teer mu xëy di yeewi mbaam yi, mbaam mu doon leen jox lekk, am ci mbaam ma ko yekk ci bët bët ba teg mu daanu. Ba xibaar bi ñëwee ci ne fi def na bu ngeen demee ba xool ko mbaam ma mu tudde woon Omar lay doon. Waaye bañ ko vérifié Omar a ko yëg. Bàyyiwul dara ci biir. Waaw waaw. Par parloo addina bii ñuy def sax yeneen nga dégg nit ci parti mu xatal la ca. Diw ñëw na ci parti bi bii ñu ne diw. Ah, loolu doon Quraysh. Ba jant soo ba ñu ne la am na kay. Omar bokk ci ne bi ñu ne bokk. Bokk. Waaw waaw. Alaaji Malik ne la wasaara nuyu na. Nuyu na, gane na. Udunoon gane na. Moog wulloon gane nañu. Yow lay waxal yaa xëyya. Tasxiir googu du tasxiiru xeebaate. Dafa am tasxiiru taqribi ak tasxiiru taxsimi ak tasxiiru taxqiiri ak tasxiir goo xam ne li tëlësusin lay doon. Kon nag yaa xëyya gane naan wasaara gane na. Ñu ne ko gane nga ne wulloon muy fayil ku mu gane Xuraysin di mafoor na gees na la yaa xëyya. Ba muy ñëw nag ànd na ak óoloon Lu leen ko yóbbee mbette la ngir maa ngi su ma suñu jox su ko ne nag amara nekk diine Mustafa jooju waxoon ni borom ak yokku la ba mën a tiiraale Omar. Ñu ne fa ŋàkk nag Omar di génn di julli ji, ñu di jàkkaarloog moom ay dina mel ni nag te su bën na ci dëkk bi bu ko seen daw bu dee moom daal moo fi naa Aliou karramallahu wajhahu. Kenn melul ni ñoom ndimbalalu Yàlla defal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci jamono bi mu ko yónni. Ndeysaan ñu ne moo alaaj Malik nañu mujje nag mu ne am na lu xew ginnaaw bi Omar génnee ba l'islam génn ci biti ñu ne laalaay lan mu ne
Waaw.
Waaw, Jibril dafa ñëw indil ko aaya sun borom na ko wanzir ashirataka al-aqrabin waxfid janaaka liman tabi'aka minal mu'minin. Bul awaarati kenn te jëkkewul sa bopp. Maa ngi laa détaillé fii ma taxaw tuuti dundi na bi tout 63 ans la dund. Keroog ba ñu wàccee aay walan yuqara allahu nafsan iza zalzaluha wallahu xabirun bima ta'malun. Dafa taawu aay bi mu doon composé alquran, daa ñëw par aay, daan aay bi yóbbu leen ko place sàngam, aay bi yóbbu leen ko place sàngam. Mu ne nañ ma calculal Baqara jëm suuf ba wañ ne 62 saar ba ko mottali 63 ñu defal na ko ci. Ñuy seet di wañ di seet di wañ ba ñëw ci isaa jaakal munaafiquuna. Isaa jaakal munaafiquuna digganteem ak miim salika 63 saar la. Ne bi roof ko fa pour léexu wan gaa yi ne 63 ans ci laay yem. Waaw, noonu la def. Boo wàññee boo dalee Baqara di wàññi ba si isaa jaakal munaafiquuna yaa ngi am 63 yi ne bi dund. Mu rafa aaya ba nag sun borom ne walan yuqara Allahu nafsan donte xaritam la iza jaa ajaluha wallahu xabirun bima ta'malun. 63 ans 40 yi du ci dara, waxlu wuñ ko ci dara, yebaluñ ko ci dara. 40 moins 63 reste 23 ci lañ ko yónni. Proposition garaatu Moustapha bi ak biñ ko nemee garaat bi ñu ne ñu 40 jours la, ndax nubi abi iqara wa ursila bil mudassir. Iqara moo indi proposition bi ne ko di nga doonee dara, waaye nag ci yey waa mudassir lañ ko waxee ne dara nga. Kon da nga naan nubi a yëgal nañ ko xew-xew bi, wa ursila ñu nome ko nubi a bi iqara wa ursila bil musamil aw mudathir. Ya ayyuha musamil qum layla ila qalila nisfahu aw minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna nulqi alayka qawlan thaqila inna nasiyata al-layla hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fi nahari sabhan tawila واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني ومكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كئيبا مائلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون رسولا فأخذناه وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك ولا يقدر الليل والنهار لما لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن لمن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة Wa aatu zakata wa aqridu llaha qardan hasanan. Dama ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa ahsana ajran wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurun rahim. Nubi'a bi iqra wa ursila bil musamil aw mudawir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rijza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir fa iza nuqira fi naaquuri fa zaalika yawma idin yawmun asiirun ala al-kaafiriina xayru yasiir. Jibril posé ko ko ne ko meng Baay Alaaji Maalik am na lu mu ci wax bu leen woy. Daf na ca gannaaw waxat xalal wax yoo xaqaan baadu muftiratoon miman wa kaana rida fi qaayatil wakami waxat xaraa arrêté nañu communication Jibril ak Nabi. Kañ lañ ko def baadu ginnaaw biñ leen balancé ba noppi. Benn yoon lu ko Jibril feeñal rek. Bànneexu wax baak neexit wa defeek Nabi. Koo soxla soxla su la ñor nga ne ko allo ba mu ne allo ba mu wër na baatam la ñu coupé la. Nabi tuñ tuñu nag lu la ñu wax ko daanañ ko ñaawal ba li muy tedd tedd. Alaaji Malik na ne xol ba tàngoon na, gàcce jàppoon na ko ba daana xaar ba une heure ñëpp dugg nekk di def geste mu yoot jaar ci poota papaam génn Aba Xubaysin fa jege ñoon seen kër la monte ko benn doj ko wéy ah summi yére yi nar a njantarmaan juutal los wi damm mu dee ngir rusat nag. Yaalul jibaala al jibaala alli ahdi yaalul jibaala muridan ramya jijjatihi udnan ila al ardi lawla ruusu roxami. Waaye bu yéegee ba bëgg a njantarmaan rek Jibril feeñu ko na ko bu ko def de sañu maa wax sekkar si Yàlla waaye muñal am na luñ la denc. Alaaji Maalik nee na yaaloo daane yéeg ba kowe aljibaala doj wa doj wa kon yëral ba xam wan la ci doj yi Aba Xubaysin la nag ci la yéeg waaye xar weer aljibaala doj wa muridan mbir mu da aji dogu ram yi seti sànni jëmam ji tedd ja ilal ardi jëm suuf us nan ngir taruk njàq rek nag. Alaaji Maalik ne loola rox bu dul woon a Jibril soo raxami kay borom yërmande way wi jeex ma asaf jawaabam kon ni ñàkk bi yónni ma dem de
Demal leen kay.
40 ans yi am na ci 13 yu ma sacrifié Makka kenn topp ko. Wajima asrata man fi Quraysa sawa munadiyan munadiyan xawmahu wal xawmu fi lorami. Xawma ju jëkk ji maf'ul la bu ñaareel ji mubtada la. Munadiyan xawmahu wal xawmu fi lorami. Waaw waaw xaal la danga naan wajima sax na dàkk yokkatul ñeeñul ñaanul Yàlla kenn jëppewul kenn. Te kat li mu am yonent bu ko mos a am saalit nga. Nabi am na ñaari tur yu ko Yàlla tudde. Malaaka yëpp protesté nañ ci tur bi ne ëpp na ne nañu sa torox. Yàlla dafa wax turu boppam tudde ko nabi fawaat weneen teg raxoof turu Yàlla la, rahim turu Yàlla, yaar yooyu yëpp Yàlla tudde na ko nabi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, anfusikum baax na, anfusakum baax na, anfusikum baax na, anfusakum baax na. Bu dee anfusikum nit dong la, bu dee anfusakum ki gën ci nit ñi la. Afala tabdil lay doon. Yónnee naa ndaw lu bokk ci yéen di nit, wala yónnee naa ndaw luy nit ci ki gën ci nit ñi, mooy an sax ca kaw kee an fi ci suuf. Moom la nit la koo xam ne raufun la rahimun. Ñaari tur yooyu malaaka yi soow nañ ne yooyu ñaari tur ëpp na mbindeef, waaye Jibril la ko àggee jëw ba. Jibril na ko mës nañ laa jëw, ñaari tur yu la Yàlla tudde waaye yaa ko yeyoo. Billahi anta raufun kama sammaka rabbuka. Te booba nabi lañu laal ba ñëpp ñiñ, asamaan ñiñ, malaaka yi ñiñ.